Ce matin fu ñu ma laajee lii laay wax: yor réew ci dëgg mënoo koo def ci lu dul nga teg ko ci démocratie. Loolu rek moo mën a nekk. Alxuraan a fi nekk, ñun atte woo wuñ ko. Démocratie biñ woote na nañ ko atte woo, nañ ko respecté. Lépp loi buñ fiy dugal, jàpp naa ne dina dëppoo ak démocratie Sénégal, dina nekk loo xam ne njariñul askan bi lay doon, mais pas njariñu parti politique wala njariñu benn mouvement wala mu nekk njariñu askan wi sax ci benn moment. Loolu ñun ci la ñuy woote, parce que boo demee tey nga am xikma tuuti ci àdduna, di nga gis ne fépp fu dëgg nekk, naataange daf fay nekk. Maandute ak dëgg fu mu nekk, naataange nekk fa. Ñàkk a maandu ak tooñ fu mu nekk, boo demee fekk fa bekkoor. Mën nga maa wax ne nag tubaab yi gëmuñu Yàlla ba noppi naat, waaye gëmuñ Yàlla, waaye gëm nañ loi. Loi yee ñu wote seen assemblée ne dañ koy doxal, ña ngi koy doxal à 100%. Buñ la waree sanctionné, dañ lay sanctionné. Buñ la liggéeyloo, dañ lay fay. Luñ la wax ci doxalin day nekk dëgg. Soo ñëwee fii nag, ñun mën nañoo wax ne gëm nañ Yàlla de, mais gëmuñu loi. Dañuy jalgati loi, dañuy ger, dañuy def leneen ak leneen. Boo xoolee, xoolal àdduna bi, foo fekk ger ak ñàkk a respecté loi, boo xoolee gis fa bekkoor. Foo fekk dëgg, boo fa xoolee gis fa naataange. Sénégal nag dañ koo bëgg a yor ci dëgg. Ñun dañ koo bëgg a yor ci dëgg, ci tàmbalee ko ci président de la République bi fi nekk, premier ministre bi ak projet bi nga xam ne moom lañ tegal Sénégal ne moom lañ koy yor. Soo ko xoolee da nga xam ne Sénégal dafa jóge ci lëndëm jëm ci leer. Loolu nag mooy li ñuy xaare Assemblée nationale, mooy nekkal fi Sénégal, nekkal fi njëriñu Sénégal, bañ a xàmmee parti. Te boo xoolee, dañuy wax ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Première prise de parole bi njëkk am ci assemblée, histoire retiendra, ci suñu kaw la dal ñun. Première prise de parole mooy monsieur Guy Marius Sagna, honorable député, bi mu jëlee parole ci kaw groupe parlementaire u Pastef la dal, ne leen lii du fi jàlle, lii du fi amee. Loolu histoire retiendra. Première prise de parole ñun la attaqué. Loolu nag yaakaar naa ne ku ko xool rek da nga xam ne ñii fi ñu jëm bokkut ak li fi woon. Voilà.
Li may sànq nga baax mooy Sall moom moo nekk, moom la nekk présidente groupe parlementaire Takku Wallu. Ñu jàpp ni fal boobu fal bu stratégique la ak projet de loi yi war a ñëw, amnistie autre, nan ngeen mën a affronter?
Waaw, loolu nag boo xoolee ñoom Aïssata Tall Sall, man vraiment dama jàpp ne xëy na loolu wax analyse kat mooy wax, mais du député bi daal. Xëy na ñoom dañoo yaakaar ne guerre bi jëmul ci politique, mais ci droit la jëm. Mooy problème haute cour de justice boobu, mooy présence Aliou Ndao ci ñun. Xam naa ne ñoom loolu lañ gën a bëgg a taxaw défendre seen bopp, moo tax ñu dem jël avocat boo xam ne âgé na, xam na, ñu jël teg ko mu nekk seen groupe président groupe parlementaire, parce que mënoon nañ jël Lamine Thiam, mënoon nañ jël Abdou Mbow comme ni mu ko doonee woon, mënoon nañ jël ñu bari bari ci seen kii. Mais boo gisee ñu jël Aïssata Tall Sall, man dama jàpp ne xam nañ ne haute cour de justice day taxaw, su taxawee amaana ci seen kaw lañ jëm, ñu mën a taxaw nag pour défendre ku ab juriste moo ciy gën ñu dem jël avocat. Loolu man analyse boobu laa ci def, pas nag député bi moo wax, mais Cheikh Bara analyse moo xalaat loolu. Voilà.
Moo xalaat, est-ce que dinañ ci génne noonu en fait?
Non, du yomb, mais duñ ñu ko yombal ñoom. Waaw, boo xoolee Abdou Mbow sànq, article 109 la ñëw di ko évoqué pour ne nañ suspendre séance bi, tàmbaliwaat ko, parce que ma El Malick Ndiaye moom wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na. Pourtant ñun wanuñu ñu ne Macky Sall démissionné na, te pourtant bàyyi nañ ko mu dugg remplacé ko. Ba pare mu ne moom tant que wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na, moom kenn du fi dugg. Xam naa nag Abdou Mbow maa ngi koy tooñ sax. Article 109 mooy article bi gën a gàtt ci article yi, benn bind la. Xam naa lim gàtt moo tax mu yeb ko. Waaw, moom article bi lim gàtt moo tax moom, xaw ma lim nuroog moom moo tax wala lim gàtt mu yeb ko. Mais article 109 moom demal xool ko, mooy article bi gën a gàtt ci article yi nekk ci règlement intérieur bi. Moom benn bind la, moo tax mu yeb ko naan article 109, article 109 rek. Mais boo xoolee rek xam ne du yomb nag vraiment. Ñun tamit nag duñ ñu leen ko yombal, mooy duñ ci tooñ, parce que opposition moom leen rek lay wër, mooy nga def fay, nga wàccoo ak yoon, mu exploité ko. Incha allahu ñun itam Ayib Daffé mi ngi teg suñu groupe parlementaire, juriste bu mag la, boroom xam-xam bu mag la, juriste bu mag la. Gis nga ñu bëri sax dañ ne woon moom la ñuy def président assemblée, parce que xam gum xam droit, xam ay règles ak mine assemblée nationale. Mais nag bu ñu ko jëlee def ko groupe parlementaire, kon tamit ñun tamit di nga xam ne ñun tamit xam nañ fi ñu jëm, mooy dañuy jël koo xam ne tamit moom dina mën a def liñ bëgg, lépp luñ bëgg dina ko mën a def, mais mu teg ko ci loi ak règlement ba nga xam ne kenn duñu mën a jëm. Voilà, kon ma tëjee ko rek, ma gërëm président Ousmane Sonko.
Loolu nag man maa koy gërëm parce que tànn na ma def ma ci liste, tànn samay morom def leen ci liste. Battre campagne, lijjanti xaalis sax laay njëkk a wax, mooy ci jël crédibilité am ak personnalité am teg ko, Sénégalais yi jox ko xaalis, mu jël ko dem battre ci campagne. Di battre moom dong moo daan battre campagne ba 4 heures du matin, 3 heures du matin. Ñu falu, mu ñëw tey jii wax ne moom dafay des ci wetu président de la République, bàyyi fii El Malick Ndiaye pour mu nekk ci place am. Loolu nag bi mu ko waxee sax, ñun ñi nekkoon foofu ñëpp dañoo kontaan. Xam naa ne Sénégalais yëpp kontaan nañ parce que Ousmane Sonko nekkam ci wetu président de la République dafa am lu muy def lu bari, ndax benn nit dong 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 dina tax Yàlla yërëm aw xeetu lëmm wala mu mbugal xeetu lëmm. Alxuraan day wax: wa maa kaana Allaahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa maa kaana Allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun. Daf na yonent bi salaay salaam mënumaa mbugal nit ñi tànk yaa ngi ci seen biir. Dégg nga? Kon damaa jàpp ne gouvernement Sénégal mënul échec tant que Sonko mi ngi ci seen biir. Kon mu bàyyi fi gouvernement bi ñëw fii baax na de, parce que Sénégalais yi ñoo ko fal, mais mu des fële. Ku déglu sax suñu maire boobu doon fan yee naan ko Sonko du dem fële assemblée, danaan riig El Malick Ndiaye fii, di nga xam ne Sénégalais yi sax lii lañ bëggoon vraiment. Waaw. Kon nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal Yàlla lim yéene ci assemblée bi ba coono bi mu ci def pour ñu nekk député, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Lim yéene tamit ba dem delluwaat ci wetu Diomaye Faye, Yàlla na ko fi Yàlla defal ndam. Suñu président bu bees bi muy El Malick Ndiaye, Yàlla may ko ndam. Aïssata Tall Sall, Yàlla may ko jàmm, may ko Ayib Daffé ak képp ku nga xam ne yaa ngi fii ci biir assemblée bi te yor takk ñu takkal la lii muy pouvoir ak opposition yëpp, Yàlla may leen mu jig leen te ñu am ci jàmm, am ci ndam, am ci succès. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aja, mu ngi noonu. Ah, yaakaar naa ni yéen a ngi gis la réaction de honorable député Cheikh Bara Ndiaye ci ni mu ñëwee ci li nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy réaction am ak li mu gis ci ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Malick Ndiaye. Gis ngeen li nga xamante ni moom mooy la Cheikh Bara daal di répondre par rapport nu mu gisee d'abord ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Malick Ndiaye ak ki nga xamante ni yaakaar naa ni moom mooy le choix de l'Assemblée, El Hadji Malick Ndiaye comme deuxième personnalité de l'État. Alors ñu daal di demaat léegi jël d'autres réactions balaa nga ñuy duggaat fi nga xamante ne moom mooy ci biir hémicycle bi, ndax bu ñu fàttale ko ki nga xamante ni moom mooy le nouveau président de l'Assemblée muy El Hadji Malick Ndiaye, moom moo daal di wax léegi léegi daal di kat nañ ko may mu daal di suspendre séance bi pendant juste 15 wala 10 minutes, le temps que muy reprendre. Ñu dem jëli beneen réaction par rapport ak.
Voilà. Maintenant, lan nga di xaar ci moom? Ci Assemblée nationale.
Aja, ñu jëli beneen réaction.
Fexe xool lépp loo xamante ne projet de loi la wala loo xamante ne proposition de loi la war a fi jaar, nañ ko fexe ñu voté ko pour que effectivement Sénégalais gis seen bopp. Parce que boo xoolee Sénégal, jafe-jafe yi ñuy am ni du ñàkk lu ñu mën a dundee ci wàllu économie de, waaye dañoo amul ay loi yuy encadré suñu économie, suñu mbay, suñu élevage.